Asalaamaaleykum. Tey ñoo ngi fii ci Touba, màggalu 2021. Ñuy ñaan ci Yàlla, Yàlla ñu ko yàgg fekke. Di ñaan ci Yàlla barke borom bërëb bii ñu toog, muy Serigne Touba bi nga xamante ne moo liggéey liggéey bu rëy ba suñu boromam faye ko lim ko fayee. Tey ji ñëw Touba, ñëw kër Serigne Thierno Mbacke, di rakk ci Serigne Mountakha. Ñëw nag tubarkàlla, taalibe yi, gis ngeen njàngum alxuraan mu sell mi fi def léegi, ñëw ci xaseetu yu Serigne Bamba yi. Tey na ma ñëw ci waañ wi, fekk fi soxna Maam Say Fay, di soxna ci sëñ bi, di soxna ci Serigne Thierno mi nga xamante ne mooy borom daara ji, am xam alxuraan, gëm alxuraan, di jàngale alxuraan. Soxnaam laa toogal nii, di soxna Maam Fay, Maam Say Fay, di ko wax ni ñu ngi lay nuyu, soxna Maam Say.
Ñoo maa ngi leen di fay.
Di la jox sa wàccuwaay. Di la laaj naka màggal gi, ni ngeen ko dundee ak tàngaay yeeg gan ñeeg taw beeg. Ñu lay laaj nan ngeen dundee wàccaayu màggal gi.
Màggal xanaa niñ ko daan dundee rek. Buy ñëw dañ koy waajal bu baax, génn suñuy néeg jox ko suñuy gan, di leen berndeel fu ñu toll. Luñ bëgg rek si loolu la ñuy nekk. Luñ bëgg suba ba ngoon jot si loolu la ñuy nekk. Bu ëllëg buñ demee beneen yoon ñu ñëwaat pour sawar fee dal, fecc suñu kanam yi, yaatal leen, waaw.
Waaw, soxna Maam Fay, Maam Say, ma kontaan trop ci yow ci li nga ma tontu noonu. Waaye ma di la laaj, gan ñi nga xamante ne fu ne la ñuy bàyyi ko di ñëw Touba, fu ne la ñuy bàyyi ko, ku nekk ak jikkoom, ku nekk naan lii laa bëgg, kee naan lii laay lekk, kii naan lii laay naan. Nan ngeen di dundee boobu coono? Ak it ndax Touba am na jigéen ju siis ju soxor joo xamante ne du joxe lekk? Ndax Touba moom yaakaar naa ko fi siis da ngay sonn, ndax bërëb la boo xamante bi ne lekk ak naan dong la fi gan ñi wut si. Est-ce que séntu ngeen gan ñooñu bu ñu ñëw tey ci fii ci kër gi, séntu ngeen ñoom ñu indaal leen dara loo xamante bi ne nii lu ngeen leen berneele la, wala da ngeen di waaj ak seeni moyen ni bopp pour teral gan ñi?
Waa, ñun dañuy waajal suñu bopp, duñu séentu ci gan yi dara. Dañu waajal suñu bopp, lu ñu xam ne gan soxla na ko rek dañ koy jënd te teg. Suñu defaree suñuy xéewal, buñ la joxee nga ne du ma jëfandikoo lii, lii laa soxla, ñu dem wuti loolu ñëw jox la. Dañu wuti loolu ñëw jox la, loo bëgg daal si loolu la ñuy dox, waaye duñu séentu ñoo si ñoom dara. Ñoom na lu ñu indi buñ ñu ko joxee ñu jël, waaye duñu séentu si ñoom dara. Ñun daal lu ñu am suñu doole moom la ñuy def, fas yéene nag teral leen, lu ñu bëgg daal si loolu la ñuy dox, waaye séentuñu si ñoom dara, waaw.
Waaw, soxna Maam Sey, en tant que soxna sëriñ, tey mën naa ni képp ku fi ñëw lu waaye soxla naan dama ci soxna Maam Say. Soxna Maam Say du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, da ngay tëdd yenn saay ba xaaju guddi gën ñëw ñu yee la. Xam nga ne loolu metti na de. Waa, loolu noonu noo koy dundee après màggal bi, coono bi, ñàkk a nelaw bi?
Ah, ñàkk a nelaw ko man tàmm naa ko, tàmm naa ko de, ndax sama heure yeewu bu jotee damay jóg di commencé sama liggéey. Bu heure gan yi jógee, suñ jógee commencé maa jàppale, waaye du ma si yee kenn, ku jóg rek commencé maa jàppale. Moom damaa tàmm teel a yeewu. Léegi nag buñ màggalee ba pare, bu gan yi demee après man ma dallu. Waaw, méttiwut daal, métti tàmm naa ko, méttiwut.
Waa, ñu ngi kontaan trop ci li nga xamante bi ne ni mooy kàddu yu sell yi fi rot. Suñu xol sedd na, soxna Maam Say, ci recevoir bi ak dal bi. Te yaakaar naa kër gi de kër daara goo xamante bi ne internat moo fi nekk. Kon yow même bu dul màggalit da ngaa yor ak njaboot, di njabootu jàmbur boo xamante bi dañ fiy dal di jàng alxuraan. Kon wax dëgg Yàlla, kon lii miis nga ko, tàmm nga ko. Ba tey tamit na ñu lay laaj, soxna Maam, tey jii jànq yi fi nekk ci kër gi la ñu nekk, wala dañ fay ñëw ngir màggal, ngir jàppale la ci liggéey bi? Ndax dañu Tuubaa boo demee bu tëdd rek di nelaw. Am na ñoo xam ne dañuy tëdd nelaw, lekk, lii laa bëgg, nangam sàngam, croiser la seeni baraam. Ñu di la laaj, gan ñi nga xamante ne dañuy ñëw simmeeku, futteeku, di la jàppale ci waañ bi, di la jàppale ci raxas bi, di la jàppale ci kër gi, ñooñu lan ngeen leen di wax ak ñii par rapport ak gan ñi nga xam ne dañu ñëw tëdd bàyyeeku?
Ah, man ne samay gan moom buñ ñëwee duñ tëdd, lépp lu may liggéey dañ siy nekk.
Suñu xesee ba ñëw, sama liggéey bi sax dañ koy jël, man du ma def dara, damay dem marché ñëw toog jébbal leen ñu liggéey, muy góor ñi di jigéen ñi, kenn du si toog. Góor ñi sax liggéeyu jigéen ñuy liggéey dañ koy liggéey, te ñii ñëpp sa samay rakk lañ, samay doom baay lañ, ñi ñëpp samay doom baay lañ, ñeneen ñi seeni xarit lañ. Am na ñu bëri di fi dal seen samay xaritu rakk lañ ak samay ñii, waaye man ñëpp laa yemale daal. Waaw, xëy na dama leen woon kanam goo xamante ne dañ may ñem bu màggal ñëw, ñoom ñëpp dañuy ñëw, waaw.
Kon may waxaat rek gan ñi, ku ñëw soo mënee xolli xollil, soo mënee raxas ginaar raxasal ginaar, soo mënee bale bale, ndax Serigne Touba kat dafa sonn laata muy am lii. Kon tëdd ak ñalaw ak jóg mayu ko woon bisam bii. Kon képp koo xamante bi ne jigéen nga ñu jóge fu ak foo mënti jóge ñëw fii Touba, bu ne yàcc rek tëdd defe ne dañ laa war a bësa say tànk, dañ laa war a jox nga lekk, dañ laa war a jox nga naan. Del liggéey barkelu ci bis bi, ndax bis sëñ Bamba bi kat sëñ Bamba da koo liggéey ba am ko. Kon képp ku fi ñëw lekk ak naan, tëdd ak nelaw indiwu la fi, dangaa ñëw ngir barkelu ci liggéey bi, barkelu ci bis bi. Kon soxna maam see kontaan nañu. Ak yi rafet na, macha allah, dal bi macha allah, set lañ fi gis, gisoo fi dara loo xamante bi ne lu yàqu la wala loo xamante bi ne lu isolé wala, lépp a set, lépp a rafet te macha allah kontaan nañu. Di ñaanal sëriñ bi muy maam Thierno di rek sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Merci beaucoup.
Amiin amiin.
Bismillahi rahmani rahimi. Ya rahmanu ya rahimu rabbi bima yasrawu lasqana qad faja bidahi afdali man lillahi xallaja. Rabbi bima yasrawu lasqana qad faja bidahi afdali man lillahi xallaja. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nur ansani an mala. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nur ansani an mala. Muhammadul salawatullahi fi abadin alayhi fi hizbihi kulli bidi xara. Adu ilahi allazi yu'ammad mawaiduhu li jumlatin xalqi ma yahdaaru man bara. Najaytuhu jalaa wa man wa karramani takrima hatil wa kulli min lahin bada. Rahmanu abli jamihi lxalqi rahmata man yuxni ani sharri man qur'anahu xara. Rahmanu abli jamihi lxalqi rahmata man yuxni ani sharri man qur'anahu xara. Xudul matal Mustafa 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 an kulli maxsadatin waltaruxa min xalxaya man jadda um badaa. Ya malika almulki ya man jalla an hawadin irham jamia alwara ya hadiyan rada. Ya malika almulki ya man jalla an hawadin irham jamia alwara ya hadiyan rada. Ya malika almulki ya man jalla an hawadin irham jamia alwara ya hadiyan rada. Mahawtama annaha qul xalqu min dararin bidahi afdali man lillahi xallaja. Mahawtama annaha qul xalqu min dararin bidahi afdali man lillahi xallaja. Subhana rabbi ka rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Waaw, waa IRA TV nag ñëw fii kër sëñ Thierno Mbacke di fii ci Guy Mbind, di sët ci Serigne Touba. Moo ñëw fekk fi nag ndongo yi suba ba tey ñoo ngi fi yendoog yéen, yéen a ngi ci liggéey bi, gis nañ leen, yéen a ngi ci xasida yi, yéen a ngi jàng, macha allah. Gan yaa ngi ñëw nañ, wàcc nañ, yéen a ngi leen di jàppale, yéen a ngi leen di teral, kenn xiifu fi, macha allah, kenn maru fi, comme ni ko Serigne Touba diglee woon. Noonu la ko ndongo ji def fi fii ci kër sëtam bi nga xamante ni mooy kër Serigne Maam Thierno Mbacke. Ngeen koy doxal bu baax a baax, macha allah, comme ni ko sëñ bi waxee woon rek, muy sët Serigne Touba, ngeen liggéeyal Serigne Touba. Ñu am contentement bu baax a baax jàkkaarloog yéen, macha allah. Sëñ bi noo tudd?
Abdou Faye laa tudd.
Waaw, bismillah.
Di taalibe ci Maam Thierno.
Yëkkatil baat bi.
Di dox ci ay ndigalam. Te di bàyyi ay lim ñu tere.
Lépp loo xam ne daal mu ngi ñu koy digal ci lu baax, ñu ngi ko ci sant encore une fois, di ko ci gërëm. Toppee ñu dara, macha Allah, jaamu Yàlla kese la ñu sant ak topp Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko ba àjjana nag, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Kon nag yéen a pare fi mu nekk pour may ñu ci xasida yi.
Waaw, jéem a barkeelu tuuti rek. Comme sëñ bi moom li mu bind yaatu na. Ñu jéem see xool loo xam ne sànni nañ ko ci rek. Lu ndaw lay doon nag ñun, ndax ñu ay taalibe xeebu lañ, macha Allah. Loolu la moo fi nekk moom.
Soxna Aram.
Bismillah.
Waaw, fii nga ñëw nag, ma jox la si benn kàddu, ndax boo gisee ma ñëw teew teewaay bi, fii mooy barabu Mame Thierno Mbacké, di set si sëñ Muntaxa, xalif général des mourides, yore daara ji, muy internat boo xam ne fi mu ne ay xale yu bëri ñoo fi jàngee. Vacances jot nag, mu yeewi xale yi ñu dem vacances seen kër waajur. Waaye fii nga nekk ni daara la. Ki Yàlla ne nag ki mën bay mën le, kooku lu mu ñaan suñu borom def ko. Maam Thierno dafa am cër ci sëñ Muntaxa, yore ndongo yi nag, ñi ay ndongaam ñi ñëw fii di liggéeyal ko liggéey bi sëñ Tuubaa bëgg si yoonu murit. Ñii ñoo yore wàllu waañ bi, ñoo yore wàllu organisation bi, ñoo yore wàllu lépp lu jëm si màggal gi. Xale yi la ko jox. Kii nag di sëñ bi fay, moom mooy jiit si xale yi nga xam ne moo yor délégation, moom mooy seen kilifa, mooy seen jiit. Maam Thierno nag, baaxam ak bëgg sëñ Tubaam ak diineem ak li mu taxawoo ba sëñ Muntaxa jox ko kaddu teg ko fii, kooku maanaam bu subaa ngi nañ si leeral loo xam ne daanaka tey comme da ngeen ñu door a ñëw, dañuy door ko tàmbale nii. Bisimilah, ñu jox sëñ Fay mu tàmbale jàng bi.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ndongo, sëriñ Ndongo mu sëriñ Fallou. Waxtaan bi am na solo, macha Allah, présenté wu rafet na, macha Allah, am na solo. Sëñ bi, bisimilah, nga teew.
Bismillahi rahmani rahimi. Ya rahmanu ya rahimu, rabbi bima yasrawu lasqana qad faja bidaahi afdali man lillahi xallaja. Rabbi bima yasrawu lasqana qad faja bidaahi afdali man lillahi xallaja. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri.